Aouzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaatu Rahma, ñoo dikkaat incha Allah suñu bind Laxdari. Ñoo ngi nuyu ñëpp di kontaan ci waxtaan yi nga xam yëpp jàll na ci di ko rafetlu. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Tey nag ñoo ngi ba tey ci baabu sahwi ci Laxdari, loo xam nit day juum, juum goo xam ne du yàq julli, mën na ko defar si lu ñu nekk. Man jaatu koo xam dikkal na ko, maanaam ku dikk ci moom aqrabun jiit wala luy gaañe comme jiit, aw xayatun wala jaan moo ko dikkal ci biir julli, fa xatalaa mu rey ko ci biir julli gi, fala sha Ali, nee na amul problème, ndax rey jiit wala rey jaan wala lu mel na moom luy gaañe bokkul ci julli gi, jëf la ju génn ci julli gi te def na ko, nee na amul problème. Fala sha Ali lan lay firi? Du yàq julli ga te du sujjóot, doonte ndollente la ci julli ga. Ilaa ñettoola ndala gudd fielu rey ga, bu mu koy rey bu guddee mu yàgg lool, julli gi day am jafe-jafe. Benn ngoong la yàq julli. Aw yastadbira wala mu dëddu alxibla nji, kooku itam doonte yàggul, mi ngi jublu kaaba gi di ko dàq jëm soowu, julleetul. Fay noo nekk moom bu boobaa yàq taw day dagg julleem, wala julleem dagg na boppam, julli gi baaxatul. Continuer bu rey la mu rey ba pare mu liqaamaat julliwaat. Man shakku sikk xel ndax moom, xel ndax huwa moom fi witr mi ngi ci witr, aw fi thaniyati shafi wala mi ngi ci ñaari rakku safa, ngi taaya rakk bi ci safa la bokk wala witr la nekk, nan lay def? Jaala na def ko thaniyati shafi, ñaareelu rakku safa, wa sajada mu sujud ba'da salaam, suma aw tara mu soog witar. Noonu lañu ko julle, ndax sikk kenn du ci jaamu Yàlla, fokk mu war la wala nga am jartul, alal aqal nga jartu, waaye di sikki sàkk bëgg lim du nekk. Wa man takallama ko wax bayna shafi diggante shafa wal witr ak witar saa yéen ci juum, fala sha Ali, amul jafe-jafe. Shafa ak witar, shafa julli la, witar beneen julli la. Sëlmal na si ñaar ak safa, wax soxloom, sooga armal witar. Nee na wax jooju nekkul ci shafa, nekkul ci witar, kon du yàq shafa, du yàq witar, du waral xabla, du waral baada, fala sha Ali. Wen kaana bu nekkee nag amidan di tey wax ja kuri si benn wax ja. Fii déggin mooy yeneen masaay bi duñuy boole shafa ak witar def ko benn julli. Bu ñu taayaa sëlmal, taaya kon jog indi witar soog sëlmal, kon genn julli la comme nu ñu julli timis. Mazhab bi moom la ko teqale, sëlmal ci shafa, armal soogu julli witar, waaye sàmmoon teg ñeneen ñi koy boole. Looloo tax ñu sib wax ci bu sëlmale shafa avant ngay armal witar, ci biir dong la, waaye nee na du waral sujjóot, du yàq julli, du yàq shafa, du yàq witar. Wal mas boo ku ñu raw, ku ñu raw bi maanaa julli nañu, armal nañu ba pare ñëwagul, kooku rek jot raw la, doonte rukoogul, doonte rukoogul, wala bala raw gee feeñ nag imam rukoo ba siggi mu soog ñëw. Kooku ñu xool it adraka su jotee ma lima ak yilimaan aqallu gën ni min rakkati ci rakka, fala yasjudu sujud maahu ànd ak moom, maanaam kon sujud war ko. Dafa ñëw ci julli gi fekk imaam ci rakk bu mujjee ruko ba siggi benni sami allahu liman hamida, mu soog a armal ànd ak moom ci ñaari sujud yi sa des, continuer julleem. Nee na imaam bu amee jafe-jafe sujud xabla wala baada yoonam nekku ci, ndax jotugu ci am rakka. La ko xamal mooy bu julleem googu jeexee, bu gisee keneen kuy julli wala beneen mbooloo, yoon may na ko Mu julli julli mbooloo ak ndax ñoom, kon tënkuwul ci julli ilimaan. Wa bitaali dara du ko ci fekk. Fala yasjudu sujud maahu ak ilimaan ci bu imaam amee problème sujud. La qabliyan du ànda moom xabla salaam balay mottali, wala baadiyan du daagin baada salaam bu pare soo ko def, déedéet, maanaam sujud du ko ci fekk. Jeex na. Fa in sajada bu sujudee ma ak moom, ah mbir ngi nii. Tey nag ñu ne ko yow tënkuwoo ci sujudul ci fekk mu dem di sujud ak imaam. Su mu def xabla salaam, xam moom ngi sujud ti pareegul, batal yàqu na salaatu julli. Fii fi julleem di yàqu mooy mu ànd ak ilimaan ci xabla salaam, dool na ñaari sujud ci biir julli gi ci bokkul. Mais nag bu dee baada salaam, bu ñu sëlmalee ba pare mu sujud baada salaam dootul yàq julli, ndax baada salaam xelefa mooy toroxal seytaan. Ndax sëlmal na pare, julli boo ko sëlmalee pare jeex na, mënutoo def ci bitti la ko yàq. Wa in adraka ndem jot na rakatan rakk, benn rakk la am si julli ga, kaamilatu mat sëkk, aw aksar wala ëpp benn rakk, ñaar loolu ñett la. Kooku sajada mu sujud ma ak ilimaan al qabliya qabla salaam. Imaam boo amee qabla salaam lay ànd ak moom qabla ba imaam sëlmal mu soog continuer desitu julleem. Kooku noonu la ko yoon sant, ndax am na ca rakka, mook imaam ñoo bokk njuum teem. Waa xara mu yéexee albaadi baada salaam ba, imaam di ni assalaamu aleykum di sujjóot baada salaam, moom day jóg fay ba pare bu ni asalaamaaleykum boppam soogu sujjóot baada salaamam. Moo tax mu ne day jóg mu day waxara mu yéexe albaadi baada salaam hatta yutim ba mottali salaatu julleem soogu koy def. Fa yasjud mu sujjóot baada salaami gannaaw sëlmalu boppam, du doon gannaaw sëlmalu ilimaan. Kooku noonu moo yoonam, bu ko jàddee nag day am jafe-jafe. Fa in sajada sujooti maa limaam ànd ak ilimaan ci baada salaam boobu am daan ami leen di aji tey, batal yàqul salaatu julli. Julli dafa xaw doy waar de, ñu koy xool bu baax, moo xam maamum la, masbuux la wala imaam la, julli dafa am yoon. Wen kaana bu nekk sujjóot boobu nag mu sujjóot ànd ak ilimaan saa yéen di aji juum, moom dafa juum ci sujjóot la, dafa sujjóot ànd ak ilimaan ci njuumte. Nan lay def? Sajada ba'da salaam, kon day sujjóotaat ba'da salaam, ndax dafa juum ci julli. Bu dee ndolent ba'da salaam lay def, kon ba tey mi ngi ci yoon. Bàyyi na loolu. Ida saha bu juumee almasbuuq ku ñu raw tey moo juum ba'da salaami limaam gannaaw ilimaan ba sëlmal, maanaam gannaaw sëlmal yilimaan mu juum, dafa doon ñu ko raw ñaar rak wala benn, imaam bi sëlmal ak ñi mu àndaloon, moom mu jóg di fay, si mu jóg di fay sëlmal, maanaam juum. Kon masala mu am si ñaar rakk yu mujj di fay ñaar rakk yu jëkk, benn mu jàng Faatiha rek juum fàtte saar sujjóot, kon day am sujjóotu xabla yu demee noonu. Kon ma nga noonu bu juumee ci gannaaw ba yilmaan selmali, foofu moom mosbuux boobu kal musalli comme aji julli la wax la moom kese, mu sàmmonte njuum teem fu mu war a sujjóot xabla ak fu mu war a sujjóot baada ak fu mu war a sujjóot. Léegi moom mu yëf boppam la, yoon yilimaan nekkutu si, ndax foofu bu fa yema yenoo njuumte moo ko sujjóotal boppam, imaam du ko gàddu. Loolu la bëgg a wax. Wa izaa tarattaba su dajee alal masbuux si kuñ raw, kuñ raw tey moo am ñaari mbir. Lan moo daje ci kuñ raw? Baadiyun baada salaam min jihatil imaamihi, mu jële ko ci wàllu yilimaan, bi maana imaam ba dafa am baada salaam, mu tënkoon ci julli ga amoon ci rakka lu ko ëpp, kon day jóg fay li ko dese, wacce fa baada salaam ba di dem. Wa qabliyun mu amaat qabla salaam min jihati nafsi wàll boppam, bu muy fay la ko dese am sa qabla salaam, comme li ñu waxoon léegi, di fay ràkk bu am faateeg saar juum def ko faateeg kese. Ki yor na ñaari sujjóot bi baada la daf ko yaroon pour bu sëlmale def ko, jotu sëlmal xabla jot ko, Nan lay def? Ajza'u doy na ko alqabli yu xabla boobu mu amoon ci wàllu boppam. Moom lay def de, moom lay def. Wa bàyyi baada bu mu yoroon ci yilimaan. Wa man ne see ko fàtte, lan la fàtte? Aroko roko la fàtte tey. Aroko nañ ko fàtte, dena roko ponk la. Wa tadakkara mu fàttali ko fi sujjóot ca sujjóot. Dem na ba këppa jéem ci suuf, na ni ah man kenn rukoowuma. Rajaana dellu qaayiman di taxaw mbirangoo fi yoon may ko mu jóge noonu ci sujjóot bi rek yem ci rukkoo, déedéet, day yàq julleem. La jóg ba taxaw jot rukkoo, yaa ngi ko jële ci taxawaay, mais doo ko jële ci suuf. Rajaa mu dellu qaayiman di taxaw. Bu ko defee même bu taxaw jot rek jëli rukkoo ba amul problème. Waaye wu saxab bu soppeef na loo ñeel ko an yooyu damu baamu seen dara mi ne xiraa ci njàng. Njàng boobu du doon fatiha, donte nekkul ci doon mën a rakk yu mujj yi la yu amul saar, doonte fatiha kese la, waaye bëgg ni mu jàngal alquran bu dul fatiha. Su mu rakka mu soog rukkoo. Bu julli gi jeexee nag mu wa sajada mu sujud baada salaam. Baada salaam la ci ndax dooli kese moo fa nekk, amul wàññi. Kooku moo di rukkoo. Wa man na see ku fàtte sajda sujud waaye ba di benn kii nag sëñ bi tey dafa dem ba suuf sujud benn sujud wàcc fa ba sa des jóg taxaw, rakk bu baaxagul. Tazakkara mu fàttaliku ko baada qiyaami gannaaw mu taxawee, raja na dellu jaali sandi toog pour jëli sujootu ñaareel ba, su fekkee ni toogoon na soog a jóg. Wa sajada mu sujud sujud ba sa des ilaan yekkoon dara nekk xajal sa toogoon xabla qiyaam ba moo laata jóg. Kon fala yuddu baa mu juloo sa jotaay ba ma ngoog.
Kon dafa sujjóot benn sujjóot toog, lii mu sujjóot bi si des jóg taxaw jëm si beneen rak, foofu la ko fàttaliku, waaye toogoon na, day jóge sa kaw rek jëm suuf.
Bu demee mu sujjóot sujjóot ba, mu sujjóot sujjóot ba, sujjóot ak noonu ponk la si julli, benn du ci manqué. Ñaar sujjóot yëpp mooy ñëw ci rakk bu ne. Tey nag dafa fàtte ñaari sujjóot. Ba mën na si ko fàtte sajdati ñaari sujjóot, xarra mu rot saajidan di sujjóot, walam yejlis du dellu, walam yejlis du toog.
Sak dafa dem ba bëgg sujjóot am problème, jógaat taxaw. Mu jógee taxaw, xelal ni ko sujjóotoo, day jóg kaw direct sujjóoti, du toog soog a sujjóot, day jóg kaw direct sujjóot,
nekk à ligne ànd ak julli continuer. Waaye dam problème sujjóot baada salaam. Wa yasjudu mu sujjóot sujjóot fi jami zalik mboolem njumte yi yépp baada salaam lay sujjóot. Ma nga noonu. Bu ko defee julli lu am solo la, waaye lu jafe la, luñ ci bàyyi xel. Min tazakkara su fàttaliku as sujjóot sujjóot ba baada rafi raasi gannaaw bu mu yëkkatee boppam mi rakati leti ci rakka boo xam ni te di haa méngoo naa moom, méngoo naa moom mooy dend naa moom, tamaada day wéy ala salaat si julleem, wala am yarju du dellu. Wal xa mu sànni rakkate sa rakk njuumte ba, mu saada mu dolli rakkatan rakka fii mawda ci bérébam baaneen ci jokk fii incha allahu. Am bëgg incha allah ñu tegani suñu loxo foofu, beneen ñu commencé ko. Dafa bëgg julli gu jafe googu tudde lam yëfoo taa, ñu def ko bopp dars, déglu ko fii. Julli daf fi xaw jafe, ñu bari ci nun am si jafe-jafe. Incha allah bu ñu Yàlla mayee beneen jataay ñu commencé ci fii nga xam ne daf fàttaliku sujjóot gannaaw bu mu yëkkatee boppam ci ràkk bu mu dendal, nan lañu koy jullee ak nan lañuy def incha allah bu ñu Yàlla mayee te jataay noor ci loolu. Bilay tawfiq wa minhu hidaya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.